Ki Yàlla kañ ci ay jikkoom, jiital ko tey julli ci moom. Wax ñu ni nan julli ci moom, salli alayhi sallimi.
Moo gënoon a oyof nit ñi fop, ëppoon leen tamit xeeti daraja ak i personnalité yi Yàlla defoon ci moom, nekkul woon ci kenn. Waaye it moo ëppoon ci nit ñi ay teggin. Mu nekkoon ku rafet ay teggin ak ay nekkin, ba ci ay soxnaam, ba ci ay saxaabaam ak ñi féetewoo daa ko liggéeyal ci biir këram. Mu nekkoon nit koo xam ne wayaf toy yi la defoon. Ba keroog bi ko suñu borom waxee ne ko da ngay tànn nga nekk yonentub buur wala nga nekk yonentub jaam, dane moom mu tànn nekk yonentub jaam moo ko gënal. Loolu tax na yowmal xiyam bisub ràmm ma mooy njëkk a ràmm, bu Yàlla wootee mooy njëkk a jug ci toroxlu googu nga xam ne moom la toroxloon boppam. Loolu taxoon na it muy wax naan: laa tatruni kama atrat nasara ibnu Maryama, innama yaqulu fa yaqulu abdullahi wa rasulihi. Daan na wax ne bu leen ëppal ci man Muhammad mukk ni nasaraan yi ëppalee ci Isa ibnu Maryam ba di ko woyee Yàlla wala doomi Yàlla. Seydina Muhammad nee na buñ leen laajee man maay kan, nee na mun leen ci ay wees lu dul wax leen rek ne jaamub Yàlla la moom Muhammad, jaamub Yàlla la moom Muhammad. Sànq nag ma dégg ci Abdou Mbow firi ci, ma ne ah, ñun de bay boo nu yeesalaat sunu àlliwa yi. Ah, bu ñu demee ba politiciens yi ñoo ñuy jàngal yonent bi ñoo koy conférence. Ah, loolu ñoom sëñ Bousra ñi war na noo jug ci loolu. Te it li mu wax loolu moo ca nekk, ndax yonent bi xam nga Seydina Adama lañ njëkk a sàkk. Adama keroog bi ñu ko bindee, aw turam wi njëkk moom Adama mooy Abul Muhammad. Mu ne Yàlla, lu tax ñu naan ma Abul Muhammad te moom la njëkk a bind, te boobu moom ci ban bi lañ ko bind? Sunu borom ne ko waa baax na, téenal ci kaw. Mu téen ci kaw, mu seen làmp bu leer naññ naññ. Mu laaj borom bi ne ko waaw, kii mooy kan? Mu ne ko kii mooy Muhammad miñ lay wax ne day ñëw ci yow ëllëg, mooy borom leer gi te leeram tiim na la. Kii mooy Seydina Muhammad. Ne ko waaye nag fii ci ñun Ahmadu la tudd, waaye fële na leen Muhammad lañ koy wooyee. Kookoy Seydina Muhammad. Moo tax sànq bi politicien bi wax ni ma ne ah waaw, lii moom kooku, waaye nag yonent bi moo ni toll. Kon kooku mooy Seydina Muhammad. Am na ku ñuy wax Seydina Anas. Anas moomu daa nekkoon ku daan liggéeyal yonent bi. Nee na def naa ak yonent bi 10 at yoo xam ne musta gis ku rafetee jikko walay teggin ba mel ni Seydina Muhammad. Ndax nee na ci bi mu koy liggéeyloo musu koo gëdd, musu koo yuuxu, musu koo wax lu tax defoo lii, musu koo wax lu tax nga yàqal ma lii. Lu dul nee na waxtu wu nekk rek jenn jikko ji mu gis ci yonent bi, jikko jooju rek la ci gis, muy baax gi ak yiw gi. Dëgg la. Sayyidatuna Aïsa nee na maa raaytu ahadan arhamu bil xiyaali min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mësunoo gis ku amee ay teggin yu rafet ak jikko yu rafet ci njabootam ba mel ni Seydina Muhammad. Aïcha mi dëkkoon ak moom wax na loolu. Nee na yonent bi musta gëdd kenn, musta dóor kenn ci njabootam, ci loxoom bii musu cee def kenn lu ñaaw, lu dul rek ku bëgg dikk yàq ormay Yàlla wala wormay lislaam. Nee na kooku daal la munta muñal. Ay tegginam nag noonu la meloon, mu àndoon ak kersa gu rafet. Moom yonent bi wax na ne alxayaau laa yati illa bil xayri. Nee na ay teggin du la yot, du indi mukk lu dul aw yiw. Safaan nag moo lay indi leneen. Waaye ku bëgg a taxu yiw rek ci mépp mbir moo nekk, na nga làmboo ay teggin ba noppi. Kon guddi gi bu ñu koy wax, ay teggin rek lañu cay war a wax. Ni nga xam ne moom la Serigne Touba daan wax naan naqiyun taqiyun saalihun waxwal muslih Basirun liman lillahi bil xaq yusxinu. Moom la Serigne Touba di wax yonent bi. Nee na sunu yonent bii nu Yàlla jox mooy ku set te sell, mooy ku ragal kay Yàlla, mooy ku defaru ka tey defare, mooy ki nga xam ne da daan bégal képp koo xam ne mokk na jëm ci Yàlla. Rasulullahi daan na la bégal. Moom yonent bi it mu nekkoon ku tabe, koo xam ne ak tabam dafa jéggi dayoo ci tab ak ci mën a joxe ak ci mën a dimbali. Am na ku ñuy wax Safwaan Ibnu Umayya, nee na moom moo gënoon a bañ yonent bi, te nee na it fu mu masaana dikkee yonent bi di ko jox. Nee na fu mu ñëwee rek yonent bi di ko jox. Nee na ba mujj gi yonent bi damay jox te fekk moom laa gënoon a bañ, waaye dem naa ba moom laa gën a bëgg, ndax daf may jox fu mu ko fekk, ndax jox gi ak tab gi dem na ba yonent bi ci la ko noot. Mu dëppoog la Seydina Ali ibn Abi Talib waxoon ne kaana ajwatu naasi kafan wasdaxu naasi lahjatan. Nee na yonent bi ci boppam ak tabam ci nit ñi moo gënoon a tabe ci ni Yàlla bind, waaye it moo gënoon a dëggu ay wax ci Yàlla bind. Moom rasulullahi boroomu dëgg gu dëggal la woon. Kon guddi gi dañu cay barkelu rek. Sëñ Tuubaa nee na nasiixun bila xassin, alimun muallimun, saqiyun bila kalamin. Luy nee na sunu yonent bi moo nekkoon moom Seydina Muhammad ku daan laabire mbir mi, mbindeef mi, xalimun muallimun. Nee na it moo nekkoon ki nga xam ne moo doonoon borom aji xam ji tey xamle, moo daan laabire mbindeef yépp nag ci lu dul ger. Yonent bi it ab tab la woon boo xam ne dadaa joxe ba noppi te du ko wax, te it ku nooy ay wax la woon. Loolu Serigne Touba moom moo ko wax. Moom nag bi mu ñëwee moom yonent bi, ca la mu gënoon a taxaw mooy delloowaat lislaam ay valeur, delloo nit ñi seeni valeur yi moom ci valeur yooyu rek la nekkoon. Ñu dem nag ba gis ne valeur yooyu mi ngi ñàkk. Kon bu jamono tolloo foofu rek, suñu taxawee ci lu mel nii, war na noo fàttali am njàngaleem ak jikkoom yi nga xam ne moom la Yàlla bindoon ci moom. Yàlla it joxoon ko it lu mu joxul kenn, mooy alxuraan gu tedd gii nga xam ne lu ko gën du ko fi fekk mukk, te fekk fi it lu ko gën moom alxuraan. Te it xibaari gaay yu baax yi weesu, yonent bi nee na xibaar yi ñi fi jaar ñépp, nee na alxuraan indil na ma leen. Nee na ñey bëgg a ñëw ëllëg, nee na alxuraan indil ma leen. Nee na atte bi nekk seen diggante it alxuraan indil na ma leen. Kon alxuraan rek kay dëgg, waaye Seydina Muhammad mooy dëgg.
Ki Yàlla kañ ci ay jikkoom, jiital ko tey julli ci moom. Wax ñu ni nan julli ci moom, salli alayhi salli.